أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, incha Allahu ñu ngi ci jeexital weeru koor bi. Kon war nañu wone nan la ñuy nattee muddum koor, ndax muddum koor yonent bi moo ko faratal ci xeetam. Moo tax lii palaat bi dañ ko taar ci balance bi. Gis nga balance bi mu ngi tolloo ak zéro. Su ko defee lii ngeen gis ni mooy mudd bi nga xam ne ujaaj yi dañ koy jëlee Màkk indi Madina indi ko fii. Ñeentam lañ wax ne mooy muddum koor. Kon ñu seet pour que yow mi nga xam ne amuloo muddu pot bi, boo buggee natt ak sa boo buggee peese nan ngay def? Gis nga dañ koy def mu maase, ñu sotti ci benn, ñaar, ñett, ñeent. Kon am nga léegi ñaata kilo? 2 kilos net ci la toll. Gis nga aiguille bi mu ngi toll ci 2 kilos. Kon boo nattee, boo peesee 2 kilos ci ceeb wala ci dugub, foo munta nekk ci réew mi, ndax ceeb ak dugub moo gën a ëpp ci li ñuy dundee ci réew mi, su boobaa kon dina doy sekk incha Allah. Kon loolu benn façon nattin la incha Allah. Posal pose. Aywa, kon loolu mooy beneen nattin bi ci pot bi. Léegi nag bu dee sa loxo nga koy nattee, ñeenti tibb la loxo bi nii. Ñu déglu loolu aussi, ñu seetaan ko nga xam ñaata la lay jox. Ñu jël loxo bi nii lañ koy defee. Ñu jël benn, ñaar, ñett, ñeent. Ñu xool loolu itamit ñaata lañ ñu jox. Bu ko defee lii itamit daf ñu jox 2 kilo net. Kon incha Allah képp koo xam ne fas nga yéene génne muddum koor, boo génnee 2 kilo ci ceeb wala 2 kilo ci dugub, dana doy sekk.